واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Maaleykum mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di ci teg sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy jawriñu barab bii di Daaray Kaamil, di ci teg sëñ Ousseynou mi nga xam ne ci njabootam la nekkal ko fi. Ñi ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite daayira Diaw Dóori. Di santaat Yàlla bu baax nag ci dellusi giñ fi dellusi ngir feeñal suñu yéene ci yéene yi nga xam ne moom la murid yépp am ci liggéeyub sëriñ bi. Tey nag mu mel ne bis bu xaw a yaatu la, ndax ni ñu koy defee ci Daara Kaamil fi mu toll nii ñu ngi koy def ci jumaa ji, muy association bi, muy entretien mbooleem làmp bu xam ne moo nekk ci biir jumaa ji. Woon ci daayira bi ñu xaaj mbooloo mi, ñi nekk Daara Kaamil, ñee nekk ci jumaa ji. Muy nag mbégte mu rëy, ndax dañoo jóg bis bu xam ne maanaam lépp luy suñ njëriñul àdduna ak suñ njëriñul àllaaxira ci bis boobu la ko Sëriñ Tuubaa liggéey. Ndax ba muy génn di liggéey li suñ boroom, ci la ñaanoon na bisam bii saa bu dellusee nañ ko ci santale Yàlla. Fenn fu ne nit jóge fa di ñëw. Kon nag bépp bërëbam bu mu mën di doon war nañ ko def bam ñoŋ, ba képp ku ñëw man fee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell gu xam ne da nga ci ànd ak xel mu dal te benn coona doo ko fi amee. Loola nag mooy sababu daayira Diaw Dóori bépp bërëb bu xam ne mi ngi nekk ci dëkk bi tey bërëbu sëñ bi, ku ko mën di yor rek ñi ngi la ciy tàllal loxo. Ndax nun comme niñ ko doon waxee, ay matériel Sëriñ Touba lañ. Bu sëñ Touba xasee soxla, soxlaatuñu dara feek soxla sëriñ bi matut. Kon niñ koy defee ci barab bi, defe ko ci jumaa ji, noonu lañ ko amee yéene def ko ci bépp barab bu xam ne barabu sëriñ bi la. Di jaajëfal nag mbooloo mi nekk ci daayira bi yépp, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi bu ñëwee ñoo koy liggéey, suñu laajee ñooy joxe, lépp ñoo koy def. Te loolu xer ci sëñ Tuubaa te fas yéene liggéey sëriñ bi rek moom lañ ci jublu te moom lañ ci nësar, te loola ci lañ fas yéene nekk suñ ngirug dund. Kon nag noo ngi ñaanal mbooloo mi yépp ci turu sëriñ Xaadim, yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral, gën a yokk seeni wërsëg, ba nii ñu bëgg a àndal liggéey sëriñ Tuubaa ci jëpp jëf ju mën di doon, ñu mën koo jëf tam doon jëf ju sëriñ bi nangu. Ñi jaajëfalit mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Daara Kaamil yépp, jiital ci sëñ Ousseynou mi nga xam ne waxtu wu ñëwee fi lañ koy fekk. Moom mi ngi sant, waaye moom la ñu war a sant, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa moom képp ku la ko yombalal ku la bëgg a dimbali la. Te saa bu ñu fi ñëwee danañu yombalal lépp, ndax yombalal gi mooy saa bu fi dara amee te gis na lu ñu war a def la, dana ko yëgle, bu boobaa ñu ñëw defar ko te xol bu sedd aku ubbeeku aku yaatu gu ma sëkk moom la koy booleel. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom it, di jaajëfal mbooleem personnel bi nga xam ne bii ne ñoo nekk ci Daara Kaamil yépp. Xam naa sëñ Xaadim àggale kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.